Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu suñu mbokk journaliste yi fi ñëwoon tey ci waajtaayu 31e édition concours régional sur le Coran, di laaj fu ñu toll ci waajtaay ak tolluwaay yi. Comme ni ngeen ko xamee, bis bi xaw nañ ko tàmm, xaw ko yàgg def, ndax loo xam ne yaa ngi koy def ren am 31 at. Depuis 1993 ñu amoon ci ñaanu mag mu baax, mag mu tedd, mag mu yàgg sonn ci alxuraanu karim, muy Mawlana Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Ibnu Xadim Rasul. Ci gàttal, def nañ ko depuis 93, ren am 31. Ñu koy waajal na diggante alxamis, àjjuma, samedi. Alxamis yi fas yéene dalal xale yi, àjjuma ñu fas yéene def concours bi fii ci hôtel Lat Dior, samedi ñu fas yéene def cérémonie officielle bi ci stade Lat Dior fa ñu ko daan defee. Bis bi nag, comme ni ngeen ko xamee, bis la boo xam ne at mu jot dañuy tànn kenn ci mag islam yi, kenn ci mag ñu baax ñi, kenn ci mag alxuraan yi, tudde ko ko. Am na koo xam ni mën naa ne mosul tardé concours bi, mosu ko wuute, fonkoon ko loolu, bëggoon ko loolu, daan ci def ay ñaan sax, daan ci taxaw, muy suñu sëriñ, suñu kilifa, Sëriñ Saliou Touré mi nga xam ne moo fi yoroon baatu yoonu murit 41 ans ci ginnaaw. Nga xam ni àllarba bi dañuy féete 42 ans yoo xam ni ci la ñëwee woon Thiès fii ci ndigalu mag ñi, ñu tudde ko ko. Jël na suñu ñaari kilifa yu baax, yu tedd, yu màgg, nga xam ne kenn ku ci ne, waxuma ni nga njaboote Sëñ Tuubaa, waaye kenn ku ne da nga am wàcc waay ci yoonu murit ci wàllu xam-xam ak taxawaay. Kenn ki di sëñ Mamour Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, initiateur de université Cheikh Ahmadou Bamba, continuateur de les instituts Al Azhar du Sénégal, nga xam ni dafay ñëw fekk fi institut Al Azhar ba niveau bac, mu ñëw def ko université, muy université Cheikh Ahmadou Bamba. Kenn ki Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Abdoul Qadir, nga xam ne ñëpp xam nañu engagement am ci yoonu murit, ñëpp xam nañ taxawaayam ci wetu mag ñi, ba mag ñi wóolu ko, jël ko, def ko porte parole du khalife général des mourides. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara defoon ko ko, sëñ Sidi Muxtaar ñëw confirmé ko, Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw confirmé waat ko. Kon nag moom loolu nag loo xam setul woon du mën a am loolu. Moom it di kenn ci ñun, du soppe, di xarit, di lépp. Ñoom ñaar daal lañ def loolu. Jël na suñu ñaari jigéen, muy ñaari jigéen yoo xam ne kenn ku ne boo ko joxoñee kenn du ñu tax, muy soxna Alimatu Abbas Sall, jiite fondation Al Khayriya, di njaboot sëñ Abbas Sall, nekk ci réew Imarat, di docteur, di jàngale foofu ci réew Imarat, doon fa jàng, wëlbatiku di fa am doctorat, di fa jàngale. Waaye yemu ci loolu, mu taxawal Sénégal orphelinat yu bëri, maanaam orphelinat mooy bërëb yoo xam ni ay jirima fay nekk, taxawal fi ay daara alxuraan. Waaye yemul ci loolu, mu taxawal lu ñu tuddee al waqf, mooy jël bâtiment bu mag taxawal ko fële ca Bourguiba ni al waqf, maanaam lu juddoo ci bâtiment ba day duggaat ci liggéeyu lislaam bi. Yemu ci loolu, dañu lu ne mën nga wut ak lislaam desu ko, même bu ngeen ñëwoon indi milliard kenn nuyee foofu ci biir bâtiment boobu. Donc lépp lu ñu fay, képp lu ñu fay luyee rek, day doon bureau boo xam ne la muy liggéey du dàqonte ak lislaam. Kon kooku bu ñu ko tuddee bisu alxuraan, wàcc na. Ay xale yu bëri jaar ci daaraam yi ba mokkal alxuraanu karim, mooy lu mokkal alxuraanu karim. Rakkam di suñu xarit, di suñu lépp, di suñu sëñ Fatah Sall, di suñu bés at mu jot mu ñëw teew ci bis bi, buñ ko ko tuddee, buñ ko ko tuddeewul, indi fi ay tàndarma, indi fi ay téere, indi fi xéwal. Ren nag ñu tànnoon ko def ko ci marraine yi. Moom sax bëggul lu mel noonu, ndax moom ku effacé wu la, ku bëggul lu siiw la, ku discret la, waaye ñun ñoo ko forcé daan ko rek ba mu nangul ñu ko. Ak suñu jigéen bopp nag nekk ak ñun fii ci diwaanu Thiès, di soxna Mariam Diop Silla, nga xam ne sama diggante moom mën naa ne ëpp na 25 at, ndax borom këram ba mu nekkee ambassadeur ci Italie ak ci Belgique, su ma fa ànd ak Cheikh Mouhamadou Mourtada, moo ñu daan teeru, moo ñu daan dalal, moo ñu daan toppatoo, moom soxna Mariam mi. Moom it bi ci këram di noppalu fii ci Thiès, fekk sëñ Mamour Mbacké nekk Amérique ci tournée, man ak sëñ Fallou Fall, l'ambassadeur Fallou Fall, l'ambassadeur itinérant, man ak moom la sëñ Mamour yebal, ñoo ñëw fii Thiès taxaw ko, yóbbu ko ba Njaareem, denc ko fa. Kon suñu diggante du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Moo tax moom ñu gis taxawaayam ci wetu jigéen ñi, taxawaayam ci nangoo liggéey, taxawaayam ci nangoo taxawu jigéen ñi, taxawaayam ci nangu am ay principes yu leer yoo xam ne ku muy àndal ku nekk ci leer lay ànd ak yow, ak loo xam ne dafay servir nation bi, servir umma bi, surtout servir la jeunesse, surtout servir la femme. Moo tax moom it ñu ne ko yow daal, pour fësal sa liggéey, jaajëf fa sa liggéey, dañuy tànn def la marraine. Loolu daal mooy bis bi. Waaye ñu ngi ci woo waa Sénégal yëpp, di ci woo askan wi yëpp, di ci gërëm aussi suñu daara yi nga xam ni at mu jot ñu renouveler seen confiance ci ñun, di ci santit mbokk yu tedd yoo xam ni at mu jot ñu taxaw suñu wet, ku mel ni Serigne Mbuub mi nga xam ni mooy meeru Kaolack, at mu jot mu jël alalam dugal ko ci bis bi. Ku ci mel ni Abdoulaye Dia bu Sénico, nga xam ne moom it mi ngi def lu mel ni démb rek laa fa jóge ci moom ci Ndakaaru, moom it at mu jot mu dugal ci loxoom. Ku ci mel ni Mbaye Sarr bu Sénégal Tour, at mu jot mu dugal ci loxoom. Ku ci mel ni maire yi ci biir Thiès, mu ñetti maire yi wala ñeent yi, Ñoom it at mu jot depuis daaw ak daaw jë nga xam ñoom yàgguñ fi wala daaw lañu fi nekkoon, dugg nañ seen loxo bu baax a baax a baax. Di beral nuyu aussi ki nga xam ne moom la Yàlla tegoon ci bopp réew wala moom la fi Yàlla tegandi ba tey sax, muy son excellence président Macky Sall, nga xam ne toujours ma wax ni moom bis bi loxo mosu cee dañ. Bis bi da ci daan taxaw, di ci taxaw taxawaay bu rafet a rafet rafet, di ci taxaw, parce que ñun ñaari xew-xew la ñu am yoo xam ne élément majeur lañ yoo xam ne moom man maa koy initier, muy forum islamique pour la paix ak concours sous-régional sur le Coran. Mais benn bu ci ne bi ko fi Yàlla tegee léegi, at mu jot dina ci dugal loxoom, dana ci dugal dooleem, dana ci dugal kattanam. Kon daal ñu ngi ci woo waa Thiès yëpp, di ci woo waa Sénégal, di ci woo waa àdduna. Alxamis ak àjjuma ji pour xale yi la, waaye samedi bi nag diggante 10 heures ba 13 heures 30 ci la ñuy def xew-xew bi, ci kanamu ambassadeurs yi, ci kanamu borom xam-xam yi, ci kanamu représentant xalif généraux yi, ci kanamu àdduna, ci kanamu la presse nationale, internationale, ngir neexal xale yi nga xam ni dañuy jóge Sénégal ak ci sous-région bi ñëw teew ci xew-xew bi. Waaye bala ñoo daaneel suñu kàddu, comme ni ngeen ko sàkkoo ci ñun, comme waxtu bi dafa xat, nañu weeru koor, ñu gërëm xalif généraux ci réew mi yëpp, waaye nag jël ngërëm loolu teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ne moom it at mu jot da ci dugal alalam ba pare jël doomu boppam, muy xëy na léeg-léeg mu yebal sëñ Koso mi nga xam ne mooy taawam, léeg-léeg mu yebal sëñ Chouaïbou mi nga xam ni moom it suñu collaborateur di suñu xarit, nga xam ne gan guy jëm Touba di ab diplomate wala ak gan étranger, moom la ma sëñ bi naan ñun ñaar nañ ci jàppalante ba lépp jaar yoon. Moom it loolu ñu ngi ciy liggéey ay ati at, mosuñ ci am benn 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 réero, waaye au contraire day rafet, di sell, di yaatu, di mel ni ko sëñ bëggee. Kon moom it Sëñ Muntaxa ñu koy beral nuyoo, di ko beral cant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla kattanal ko, Yàlla dëgëral ko, ndax lii muy def ca Touba muy université Xaadimu Rasuul, muy mujamma boo xam ne mën naa ne sax du université, complexe la, parce que université boo xam ne dem na ba am daara ci biir, dem ay centre de formation ci biir université bi. Mën naa ne sax léegi ma ne man tooñ sama mbokk université neen ñoo njëkk am université bu am daara. Donc université ñun ñu ci miir mooy bac jëm kaw, mais université boo xam ne da nga faa jël ñee ay bâtiment jagleel ko ndongo daara yi, seen lekk, seen naan, seen col, seen wér-gu-yaram, lépp Sëñ Muntaxa yor ko. Loolu yombul, te lépp Sëñ Muntaxa da ko gàddu. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla gën ko jàppale ci liggéey boobu, Yàlla gën ko taxawu, Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci askan wi. Lii ñuy jubit muy élection, Yàlla def ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, gën ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndax élection yi jafe la, ndax mën naa ne ci histoire Sénégal mosuñu am élection yoo xam ni président bi nekk ci réew mi du ci bokk. Donc élection la boo xam ni ñeneen a koy xëccoo, waaye ki fi nekk bokku ci. Donc mbir la moo xam ne mbir mu jafe la, ndax amuñ ci expérience, waaye bu ñu ko defee ci dal, def ko ci teey, def ko ci bañ a xëccoo, ndax xëccoo baaxul, ndax Alxuraan dafa war a tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riihukum. Xëccoo bu amee rek échec dafay am, te échec bu amee suñu effort dafay nax saay. Dañ ko def ci dal rek, ndax élection yi altine dimanche la, balaa talaata ñëpp xam ki raw, wala balaa talaata ñëpp xam ñaar ñi raw. Bu laajee dem deuxième tour, ñu demaat deuxième tour. Su deuxième tour bi jeexee, ñu xam kenn ki raw. Sénégal continuer, Sénégal gàmmu yi continuer, màggal yi continuer, ngénte yi continuer, mbokk gi continuer. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.